Mbàkke faa jëma nuroo gu mu nuroo Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ak col moo waral rëg-rëg ji, waaye it ñëw na ba toog. Léegi déglu leen Sëriñ Sambay mi di borom xam-xam, ñu programme ko mu fas yéene waxtaan ci ngëneel bis bi ak màggu Seexul Xadim ak bis bi nga xam ne kenn ku nekk mën nga ci defaru tey ak ëllëg. Rëg-rëg ji moom matu ko, yéen ñëpp ànd leen ko yar ak teggin, xerew lu déglu Sëriñ Sambay mii nga xam ne ku ne xam na ne ku ko déglu jariñ ci bis bisu Sëñ Tuubaa bii. Kon déglu leen.
Waaw, gannaaw nuyoo bi ak ndokkeel bi mag bi nga xam ne dafa yenu ñu gën a rëy yenn ko ci réewum Sénégal ngir te sooy ñëpp di giiroo aw yiw, nga taxaw fële amula ca dara, moo di perte boo xam ne bu mat a moyen ko la. Te suñ boroom dama wax léegi ne la nee na wa ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma laa'ibina, li nekk diggante aras ak suuf si nu nekk amu ci benn pepp sarra boo xam ne suñ boroom daf koo bind ci neen wala mu bind ko ngir fof ni mu ko waxe. Da ko dale ca gën jaasoor yi béréb muy aras ba ci fii du toog, suñ boroom denc na ci ay mbóot ak secret yoo xam ne ña mu gën a wóolu ci jaamam ñi la koy dénk. Bind na ci ay njariñ ak i texe yoo xam ne ñi koy àggale ci jaam ñi la koy teg ci seen loxo ñu àggale ko ci jaam ñi. Ndax bés ba ko suñ borom bindee dafa ko wërsëgal. Bis yi gën a rëy wërsëg ci bis yi mooy bis yi mu wërsëgalee ñi mu gën a gërëm ci ay jaamam. Daanañ jeex ci taarixu lislaam ay nit Yàlla yu mag yoo xam ne suñu boroom dafa leen defal kenn ku ci nekk bés, bés ba mu la defal la mu la ca ëmbal ak ñam la booleel ngeen war koo bokk. Loolu tax nu ne kon bis bi bis bu màgg a màgg la, ndax boroom bis bi bi muy liggéey li nga xam ne moom la ko suñu boroom defal ci bis bi te aj ko ci coono, dafa ne suñu boroom lii kun bi kun sarmadan waj'al masiriya za jawfal fara lil wara mislal maharini. Jawfal fara bu ko arab xee mooy aajo joo xam ne bu fajoo aajo yépp faju, moom kenn ci biir aajo yi bu fajoo aajo yépp ay faju. Loolu la léeboo bisam bii, ñaan ko suñu borom, suñu borom may ko ko. Kon jóg ngir bis bi, na nga fexe jëriñu ci bis bi. Nee naa leen jëriñu ci bis bi magasin la bu ñu tëj, caabiyam mooy yar ak teggin ak xam ni bis bi toll ak ki waral bis bi ak ki ko ko jox. Kon bu nu gisee ne boroom bis yii suñ boroom daf leen a léebu, kenn ku ci nekk ne la boo toogoon ci digg manding moo xam ne ndox amu fa, ab tooy tooy amu fa, tàngaay rek a fa nekk ak mar ak njàqare tiis, ay jëmm ñëw mar ba suñu naanul dee, yow rek nga amee ndox mi, ndax da nga leen ko xañ? Kenn ku ci nekk ne déedéet. Ndax da nga leen may ñu naan? Kenn ku ci nekk ne déedéet. Ñu ne leen ndax da ngeen nëbb ne yéen a amee ndox? Kenn ku ci nekk ne déedéet. Ñoom borom bis yi noonu la ñu demee. Kenn ku ci taxaw ne man rek a am ndox te ku ma joxul nga naan doo naan, waxu ko ngir damu, daf ko sañu la bañ, ndax bu nëbbee ndox mi wala mu ne patt bañ koo wax, bu keroogee buñ layoog moom ku ci mar rey boo layoog moom yey ko. Noonu la borom bis yi demee. Kon borom bis bu nekkee ci manding amee ndoxam moom dong ne ñëw leen naan, ku naan siwul fii kat doo naan, ku naanul yaa ko teg sa bopp. Loolu tax ñoom sañu ñoo nëbb dara lu dul la nekk seen diggante ak seen borom, nga xam ne xajul ci bopp jaam, yoonu beneen jaam newu ca. Waaye lépp luy jëriñ jaam, ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñàkk a sañee génne alquran mbindee jàngal ko mbindee fi ñu mën ko, noonu la ñu ñàkk a sañee yërmande ji Yàlla jaarale ci ñoom mu jëm ci bindeef yi, ñu xam le ne ñoo ko yor te fii lañ may jaar ma soog ko joxe. Bu nu bëggee joxe Misaal ngir bu bis bii ni mu demee dugg seen bopp, ñu tànn kenn rek kuñ daan wax Cheikh Ahmadul Badawi, mu nga ca Tanta ci Misr. Bisam mooy bis ba mu juddoo. Bisam boobu bu masaan ñëw, awliyaaw yépp, ñi ci Yàlla ñépp dañuy dem teewe ko, te bisu juddoom rek kon rek. Bis boobu le wali wu ca demul dana la yedd, ndax yiw wu bari wa ca nekk. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani ku nekk xam na ne ab xutba la. Nee na dama daan dem di fekkee bis boobule ba am benn bis demuma, am weneen wali wu mag wu fa nekkoon, ba mu fa jógee dikk nettali ma ne ma yow day Cheikh Ahmadul Badawi léegi rek mu muri tant bi ko muur ci bàmmeel bi, génne boppam ba ay mbaggam feeñ, ne moo ana Abdul Wahab moom di ñëwagul ba tey, yéex na kat ba fajar jot ñëwuloo. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani naqarlu ko lool te mettit lu ko, mu jógee ca dootu ko manqué mukk. Am wenn yoon woo xam dafa amoon métit wu tar ba demul, bu métit yi wàññi ko tuuti mu gëmmentu gis Cheikh Ahmadul Badawi, mbooloo mu dul jeex nekk ci ndeyjooram, ñu nekk ci càmmoñam, ñi nekk ci gannaawam, ñi nekk ci kanamam, muy woote mbindeef yépp di ko wuyu. Mu ak ñoom ne ko yow de Abdul Wahab lu la téye ba ñëwu la? Mu ne ko man de dama amee métit. Mu ne ko métit nag du dox diggante ab soppee ak ka mu sopp, métit waru laa téye ñëw. Dal di yëkkati loxo ndeyjooram mu xool gis wàllu yépp di dem, gis ñoo xam ne dañoo lafañ di raam, gis ñoo xam ne amuñu bët dañuy palamtu, gis ñoo xam ne dañoo ànd ak métit wut bu leen tàggaleeg seen sago ñuy raam jëm ci bésu bërëb bérébu bés ba. Mu ne ko gis nga ñii de ñu ànd ak tiis lañu te ànd ak naqar ak coono, waaye teew ñu ngi dem. Ñaareel ba Cheikh Ahmadou Sarwi benn bis moom it juddu nit kooku le ñëw na mu bañ. Bi mu nelawee gént gis Cheikh Ahmadul Badawi mu naan ko Ahmadou Sarawi yow day ñàkk nga yiw wu bari boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf fay teew ànd ak mboolem yonent yi ak mboolem wàllu yi, yiw wu bari nga ca, ku ko wuute wuute nga lu rëy. Mu doon ak naqar ak tiis ak rëccu ci xolam ba naqar lu ko ay at. Kon nag bis bii bu jotee nit ku ngay jullit bu fekkee ne Yàlla rek nga bëgg, ndax ku bëgg Yàlla da ngay bëgg lépp lu mu bëgg, fonk lépp lu mu fonk, màggal lépp lu mu màggal. Boo ko deful sa bëgg Yàlla des na wala xamuloo Yàlla. Boo ko xamee bu suñu borom jiitalee mbindeef ne ko neel jiitu naa, mu ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu. Buñ ne bisi ma ngi nii, da ngay jóg ak yéene ju sell ànd ak yar ak teggin fas yéene jëriñ ci bis bi. Kon nag teggin ak sàmmonteeg ormay béréb bi ak li fi nekk ak waar la, ak texe la, njëriñ la, ak jub la. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba xawsul xiyaas la, xettali katu way xet leeñ la, xettali katu way xet. Secret bi ko suñ borom dénk muy secret bu diis ca ba nga xamee ne jógagul, te suñ borom defal ko loo xam ne ak dono la ci sallallahu taala alayhi wa sallam ba muy xale bu tuuti, te ñu xar dënn ba, xotti xol ba, dindi ca lumb wu ñuul, raxasaat ko, satala ga di wurus am na lu mu tekki, ndox ma weex ba mel ni meew am na lu mu tekki, ba ñu raxasee la ca xam ne mooy ay bi doomu aadama ju mat, doomu aadama ju mat laa wax, ñu dindi ko ba mu set, nga xam ne taxliyaa ngoog, taxliyaa ca tegu mooy ndox mañ ko raxasee ak lañ ci sotti ba mu fees ñu ñëwaat ko. Sëriñ bi ne yaa xayra maaxi maa junaaxi maxal mazai waxtu sibaa'i, ne boromam far na ay gafam, far na mbóorantam, far na caaxaanam, lépp luy sikkal xol di dox diggante jaam ak boromam dindi na ko ci moom ca bu muy ndaw.
Ne booba mu ngi mel ne nit koo xam ne diggante taxliya ak taxliya matal nga ko. Lépp loo xam ne cheikhu xala lu ab sëriñ di làq ngir matuk sëriñ am na ko. Waaye nag xam ngeen ne sàq mu rëy dugub ju bare koy fees. Loolu mu amoon booba ñu bari buñ ko amoon mu doy leen, waaye moom ténku ko woon. Lu mu doon diir bëgg koo jam moo dina liggéeyal boromam ba am ngërëmam, ba mu añale ko añ boo xam ne ku ko topp ak ñu ko toppul ñépp ci xaj yowmal qiyaama. Loolu la wax ci jaawartu bi mu nee wan qaada lii bi lam ci xiraaya. Nee na ba mu demee fa boromam ganale gi mu ko ganale amulub yemukaay. Lu amulub yemukaay nag te la ñëpp xaj, lu ñëpp xaj nag ku ca bëgg yoon wa nga cay amee dara. Mu nekkoon nit ku tumuranke lool, ndax mbir yu bari tumuranke na ci wuute gi mu wuuteeg nit ñi, tumuranke ci bëgg gi mu bëgg lu nit ñi xamul, dolli ko tumuranke la mu bëgg nam ko bëggoon a xamee xamee guru nam ca bëggoon a jote jote. Loolu tax bi mu xàggee ci li wax xaadisul walahaan, ñenn ci kumalul awliya yi ñoo cay jaar. Dafay mel ne xale buy nàmp boo xam ne gisatul ndeyam, dafay mel ne koo xam ne mar nga maru xundooñ, dégg ndox mu sedd mu bari mu dul jeex mu neex, mel ne xamuloo fu mu ne, waaye nga xam ne jege na la, nga mel ne daf lay xeeñ, mel ne da nga koy séen léeg-léeg. Mu nekkoon kon nit koo xam ne bu fi nekkee nekku fi, bu fi nekkee nekku.
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
Loolu mooy lan? Koo xam ne ci zahir ñi koy gis dañu naan àndul ak xelam. Am na jamono joo xam ne nettali nañ ne nit ñi tegoon nañ ko mu nitoo di ko, ndax yan bu diis boobu mu yan woon, li mu bëgg di ko xeeñ wet gu nekk, muy waaxu waaxu bu tàng, bu demee ba mu yàgg mu xeeñ ko ci geneen wet, mu wëlbati ko, muy dégg baat bu koy woo te xamul fu baat bi féete. Lu taxoon baat bi di ko woo, loole mu bëggoon jëm ca di ko wut, te loola itam namm ko nammeel gu tax mu di ko xëcc fu mu toll. Loolu boo ko bëggee xam, seetal waxi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu naan ci saxaaba yi am na ci ñoo xam ne àjjana daf leen di namm, Ali ibn Abi Talib àjjana daf koy namm, Ammar ibn Yasir àjjana daf koy namm, Suhayb ibn Rumi àjjana daf koy namm. Kon jëmm ji jaamu boroomam ba xam ne suñu boroom faye ne ko àjjana, ba àjjana xam ne kii ko moom, mu namm ko di ko yóotu te deegul. Mooy secret boobu ñu ko waroon a dénk, ñu ko dénk ba noppi te jotagu ci, mu di ko alawti ko di ko wër fu mu toll. Loolu tax buy dox du dox doxiinu nit ñi, buy wax wax waxiinu nit ñi, ndax li mu yenu diis na te adduna ak li ci biiram gisatu ci dara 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 lu tax li nekk ci xelam gënal ko lépp te mu bëgg caa jot. Tumuranke googu mu tumuranke mooy njëlbeenu tumuranke, day dolli ko rekk nag ba fu mu toll, at mu ñëw mu gën a dolli ko, weer wu ñëw mu gën a dolli ko, bis bu ñëw mu gën a dolli ko. Suñ borom itam war ko tàqaleeg nit ñi ba dootu am benn alaaq ak nit ñi, ngir ni mu selle ngir sunu borom mu gën koo selle ngir sunu borom ba secret bi gën koo jege. Suñu borom féewale ko ay mbokkam moo jiitu, gën gi mu leen gën, féete kaw gi mu leen féete kaw. Doomu aadama bëggul jur nit wala sa mbokk wala sa mag wala sa rak wala sa xarit jur nit mu gën la ba féete la kaw ba nawloonte wu leen. Loolu tax ñu di ko xatal, di xatal ñu mu àndal, di ko xatal ci jàkka, di ko xatal ci lépp, ba mu sosee jàkkay boppam ay jàkkaam gën a fees seeni jàkk, ëppi nit, noone ko gën a yokk. Bi Yàlla doxee digganteem ak ñooñu, Yàlla dox digganteem ak buuri adduna yi. Xam ngeen ba Maam Mor Anta Sali génnee adduna, la nga xam ne bañ koy denc moom lañ ko doon digal te mu gàntoo, Te way way wa di leen ko tontoo lu leer la. Ñooña daal dinañ am xaat lu dox seen diggante moom, ndax yëg gi ñu yëg ne kii kat xeeb na lii nu nekk te seexlu na ko, ndax suñu borom daf ko dencal lu tax gisul lii. Mu gën a dolliku waxtu wa nga xamee ne xam ngeen ci xaret Samba Sadio ba ñu notee, ba ñu rey Cheikh Ahmadou, ña ñu jàppoon ak alal yañ ci jëlee woon, nam ca doxale ci ki jébbalu si woon ci moom te mu ne ko teq li ko wala lépp. Xista bi soxlawul ma di ko wax, ñu ci bari dégg nañ ko ba tàyyi. Ñooñu it dal di gën a amati ñoom it aw naqar ci moom, xatal na leen, ndax nit jëmm ju diis ju rëy bu tegoo ci sa kaw da ngay sonn, bakkan buggul loolu. Loolu am mu des digganteem ak tubaab bi, digganteem ak ay mbokkam, Yàlla teqale na ko ñoom. Ngir lan? Ngir yombalal ko liggéeyam, ngir leeral aw yoonam. Dégg naa bis mas na toog, mbokkam yi nga xam ne ñoo taxawoon ak moom te gënoon ko bëgg, mbooloo toog ci wetam, kenn ku nekk mu jaar ci sa tur ba nga wuyu ko, mu ne la xanaa bëgg nga ma de, nga ne ko waaw waaw, ba ñëpp àgg, mu ne leen man de bëgguma leen, man Yàlla rek laa bëgg. Kon nag xolam ba Yàlla bokku koog dara, Yàlla dong ko moom. Bi nga xamee ne ci mbir moomu xew-xew bi tax na ñu gis ne ñi amee ay alal wala ay jaam yoo xam ne ñu ngi ko jëlee woon ci Samba Sadio, wan na leen ne lii lewul, takkul sëy, deful asaka, ajuwul Màkka. Xista ba ñu bari dégg nañ ko, yéen ñëpp dégg ngeen ko boobu. Loolu xatal xat-xatal yooyu tax na Mbàkke Bawal at la am wala lu ko yées tuuti wala lu ko ëpp tuuti mu sanc Daaru Salaam. Mu sancee Daaru Salaam yàggul mu dem Touba. Bi mu jógee Touba it at mi nga xam ne ci la fi Mamour Anta Sali jóge muy 1300, ci at moomu ba muy jeex la gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Booba nag la daal di tàmbali li mu doon wax ca suuf mu di ko wax ca kaw, ndax daana def waxtu bi muy jàngale buy toppal nit àllo ba mu yàgg mu ne lii de lu màgg la, doomi jullit ju jàng Alxuraan ba wattu ko di ko jëfandikoo lu ama am solo la, waaye am na ba tey nag lu ko gën a lu ko féete kaw ci doomu aadama ji, lu ko gën ci ñoom. Buñ ko ne moo loolu lu mu war a doon jàng Alxuraan di ko jàngale, mu ne xanaa jaar ci yoon woo xam ne bu xalime waa malaul ala di bind ngay dégg ci jëmuy def. Moom Mbàkke lan la moo mën a tax nit di dégg loolu? Mooy leen joxe sa bopp jaar ci yoonu tërbiya. Ba keroog biñ ko ne fas da, ni mu ko waxee ci xasida yi, fas da bi ma tuumaru lañ waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom it dafa tàmbalee woon ci yellu woote ba wa anzir ashirataka al-aqrabina, tegu ca muy woo mbokkam yi ko gën a jege. Waaye bi mu demee ba suñu borom ne ko fas da bi ma tuumaru wa a'rid anil mushrikina, mu feeñal nag woote ba. Boo bis boobu la sëñ bi woo taalibe yi toppoon ci moom ñëpp di jàng, mu ne képp koo xam ne kii jàng la boole woon ak man, yeewi naa la nga wuti feneen foo ko mën a defee, koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg jaar ci yoon wi ma jaar nga des. Bala ca xew lépp bëgg mu jógee Touba dem Jolof, parce que bari xew-xew yu bare ci xew soxlawul nit di ca jaar. Waaye bi mbir yi diggante buur yi fi tubaab bi sampoon te ñuy waa réew mi, xatal bi mu leen xataloon, ndax lu ñu laaj mu leen, lu mu laaj mu am ba ëpp, lu mu santaane ñu def ko, ñoom lu ñu santaane dootuñu ko def wala ñu sàggane ko. Loolu tax ñuy boole yeneen i seede yi ñaaw ak xew-xew ci koo xam ne du ñëw fi yow ne la mukk ñii li ñu wax kat du dëgg. Ba mu àgg ci bi conseil privé bi dajee ba saxal ne nañ ko fi génne, exilé ko. Bis bi nga xam ne bis bi ñu ko jëlee Mbàkke Baari, moom moo jógal boppam dajeek ñoom Jeewal. Nee na àjjuma ji nga xam ne ca suba sa la war a dem, booba xamoon na ko, La def xasida googu mu tënke xasbunallah wa ni'mal wakiilu ngir sangi bopp, waaye boo fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangi ko ba mu àggal, ba nga xam ne dara mënalatu ko dara, mu ne ko imshi laa tax sa darar, demal bu ragal jenn lor. Mu def xasida googu jóge ca. Mu daje ñoom Mbàkke Bawol, fekk bisu gaaw ni ngeen ko xamee, ci fan ak juróom-ñett di tey bis bii, mu dajeeg kuréel bi nasaraan bi yebal Jeewal. Teelu loola jógee Mbàkke Baari, ndax ci ngoon lañu agsi Jeewal. Fa lañ mottali bëccëg bi fanaan bi seddi di beer, ñu julli suba ba noppi aw yoonu Kokki. Bi ñëwee Kokki fa lañu fanaan. Ñu fanaane bi ñu ñëwee Kokki ba reer ba noppi, ba julli gee ba noppi, teg ca tuuti dal di jóg aw yoonu Louga. Biir set di altine, mu wax ne fekk na bi mu dajee ñañ yebaloon ca Jeewal, seen kilifa gi waaxu woon jëm si ci moom, mu wëlbati xar kanamam jëmale ko suñu borom, jàng 50 bismillahi rahmaani rahim, suñu borom nooyalal ko xol kooku. Bi nga xamee ne nag ak si nañu Louga, booba jiitu na tuuti jullik suba, waaye fa lañ toog ba ngoon lañ fa saxaar jóge. Bi ñuy àgg Ndar, jant baa ngi waaj a sox ci 10 fan altine jooju, 10 fan yi des ci weeru safar, mu àggale ko foofa, toog fa ba tey ci Ndar ba weer wi ci tegu jeex, muy Rabiul Awwal. Bis boobu wane na fa ne day dem te dellu si. Xasida gi jiit fekk na asma ahlu badri mi ngi ko waye wan Kokki, waaye ba mu defee asiru ma al abraari xiina asir wa zanna al ida anni hunaka asir, wan na ko Alaaji Ahmadu Njaay maa bi xasida ba bayit bu njëkk wi, ne ko nanga ko wattu te bu ko fàtte, seede lay doon sama digganteeg yow ak bindeef yi. Ne ko nanga ko wattu te bu ko fàtte, seede lay doon sama digganteeg yow ak bindeef yi. Bi mu jógee Ndar itam, bi mu taxawee ci bunt bi ñu ko nee ba ma tànkam bi mu njëkk a dugal dafa daj ci ràbb goo xam ne bënn na ba sar, waaye daal nee na saalituma fa fi mu taxaw, fu mu làmb daj luy gaañ. Saari alquran yëpp daw wut si gémmiñam njëkkante ko, mu tari suratul baqarati ak suratu Ali Imran. Xam nga ñaata yoon la ko tari, moom la dundale guddi gi. Ba mu ci jógee ay salaatu ala nabi yu bari la ca teg. Foofu la gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu di ko gën a dolli ñaax, wan ko ne ko saxaaba yi ñi di say mbokk, yoon wii la ñu jaaroon, tiis yii la ñu amoon, ba tudd Sayyiduna Hamza radiyallahu. Naka noonu itam sunu maam Soxna Jaara, sëriñ bi bi nga xamee ne dundal na guddi gi ci loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, xolam dal di féex, néeg ba leer, gisatul lenn luy lor, mu am mbég moo xam ne gëj na koo am ngir digganteem ak boroomam. Ba mu xëyee ci suba, mooy bisu gaaw ba tey samedi, la dal di jubal ca gaal gi nga xam ne moo ko war a jële. Waaye ba mu demee yeddu na fa fanaan, mbooloo mu bari fekk na ko fa. Ca la defe xasida gi nga xam ne ci li bayit woowu mu naan allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu bil madina, ndax ayasa minni llah inda jaawli daf koo way ci diir bu mu yàgg ay bayit bayit. Dëkk bu nekk ba mu fa jaaree ak la mu fa nar a wax, la ko fa suñu borom defal, jaar-jaar yam fa jaar. Bi nga xamee ne dem na ci foofu ñuy wax exil, 8 at yu manqué yooyu mu fa am, ci la liggéeye ba sàq moomu nga xam ne feesul woon ca la feese. Bi mu ñibbisee Gaa yi Yàlla ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla, xam yonent sallallahu alayhi wa sallam, xam baatin, xam zahir, gis nañ ne l'islam ci boppam dëkk ne bay sigare. Loolu tax Cheikh Saadu Abihi di ndokkeel diine ji, diine ji ci boppam la njëkk a ndokkeel, ndax diine ci boppam moo am mbég, moo am lu ko neex, ndax diine dafa tumuranke woon bi sëñ bi demagul ci géej gi. Bi mu dikkee daf mel ne ku baayam tukki woon ba mu namm koo yàgg ca dellu si. Moo tax mu ne ko hani an li za diini al gharib alladi gada yatihu sururan minkum wa iftixaara. Diine ci boppam di damu, di bàkku, di sigare, ànd ak mbég ngir ñibbisi gi sëñ Tuubaa ñibbisi ak li mu àndal. Lu tax? Ndax bis yi, weer yi, at yi yépp a doon njëkkante di ko takk xarit te di ko seede ni ko malaayika yi doon seedee. Seede soosu nga xam ne pàkki suuf yi ak bëccëg yeeg guddi yi seedeel nañ ko ko yomal xiyaam, dana doon ndam loo xam ne benn wàll yi du ko damoo lu dul moom ci kanamu Yàlla keroog. Booba la kaaba gi tàmbali di ko ziyaare. Booba la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom sax bëgg na ma bëgg goo xam ne yemalewu ma kenn, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ma bëgg goo xam ne yemalewu ma kenn, yonent yépp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemalewu ma kenn, wali Yàlla yépp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemalewu ma kenn, bind na ko. Malaayika yi sunu borom yépp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemale wuñ ma kenn, ak mboolem képp ku texe. Loolu tax mu ne wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'ada tabyaddu. Képp koo xam ne sopp nga ma bu keroogee ba nga xam ne way texe ñi rek la seen kanam du leer, yow sa kanam dana leer. Boobee nga xam ne jihaar naag bakkanam ba lépp luy gàkkal nitu Yàlla dañ na ci moom, ba bakkan ak seytaane ak bànneex ak duniyaa noppi nañ ci jéem koo lor wala sàkk lu koy lor. Ñoom ñëpp walbatiku nañu nekk ay xar yaram. Suñ borom sol ko léeg-léeg dénk ko secret ba, muy mbindeef moo xam ne fu mu jaar suuf ci boppam daf koy yàkkamti di ko namm, bu demee muy jooy, ndax béréb bu mu jaamoo Yàlla day am màndarga moo xam ne beneen béréb dootu ko am. Loolu misaalam fi mu ko doon ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi sëñ Tuubaa di waxee ne qad xanna jiz'u nabi is anhu muntaqilun xaniina farda allazi faqdaanu uxturima, xaniina sagla allazi fardaanu uxturima. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy defaraat jàkkaam te mu di ko randal ëkk goo xam ne daf ci daan teg loxo mu nekk ci buntu jàkka ji, bi ñuy randal jàkka ji ëkk gi xam ne dootu dend ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir, muy binni binni goo xam ne ñëpp dégg nañ ko, ba mu fab loxoom bu tedd bi teg ko ci kaw ëkk gi mu soog a dal. Noonu nga xam noonu la ëkk gi doon jooye béréb ya nga xam ne ci la sëñ bi doon jaamoo Yàlla ba mu fay jóge, noonu la ñu doon jooye ba mu geesu leen ñu soog a dalale. Kon ne dafa jóg, suñu borom defal ko may yi mu bëgg yépp ak yi mu sàkku yépp, te sonnul coono bu toll ne bii mu sonn, dana am maqaama, waaye kon du am ndam lu toll ne lii mu am. Ndax suñu borom kat dafay maye di jaay. Am na loo xam ne dina ko maye, waaye am na loo xam ne daf koy jaay rek, du ko maye mukk, daf koy jaay. Ak njëg nag day tiis, njëg gi dana tiis ba yow mi nga xam ne yaa koy jënd, tiis wi dana la matale ba dajal la ba lépp loo moom ak loo méngool mu àgg ca. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko kenn ci saxaaba yi ne man de dama laa sopp lool, mu ne ko kon nag ne la wóor ne na nga ñeme ñàkk ak tiis, ndax boo soppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom bind na ci yow ak texe, suñu borom ku mu bind ci yow ak texe dana la tàggaleeg luy texe bi, te luy texee di daf cee bari yu neex, ndax bakkan ci la laxasu, seytaane ci la ànd ak bànneex. Loolu moo tax boo bëggee nit ku baax dëgg, Yàlla mën na laa nattu. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne suñu borom yër na xol yépp, muy xol bi ci gën a sopp yonent bi ba mu jagleel ko muy Xaadimu Rasuul, dafa def bëgg gi mu bëgg yonent bi, yonent bi wàll ko yoon wi mu jaaroon, summil ko mbubbi tiis yi mu soloon ak mbubbi njàqare yi mu soloon ak mbubbi taskare ci saahir yi mu soloon.
Yéen a ngi ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
Jaar na fa. Noon yi gën a réer te gën a am kàttan ci jamono booba la yonente bi sallallahu alayhi wasallam dajaloon. Fii ci réew mi noon yi ëpp kàttan te gën a ñàkk yërmande la Sëriñ Tuubaa dajeel. Bu amul woon benn natt lu dul dajeeg ñooñu rek mu doy sëkk jaloore. Li tax mu wuteeg bindéef yi, dafa jaar yoon woo xam ne kenn mësu caa jaar. Dafa mel ne ku fekk àll barjal boo xam ne dafa ne topp garab yi sësaloo, sa bët du sar fenn, mu déjji garab ya, maasale suuf sa, bale ko ba muy ngir moo xam ne ku ñëw mën caa jaar. Loolu la wuteeg ñi ci des. Yoon woowu mu jaar te mu yoonu tiis di yoonu naqar, la ca nekk nekkul ci yeneen yoon yi. Ba mu ca jaaree ba jeexal ko, fa mu fege keneen du fa fekk ku fa jaarul. Dafa jaayanteeg suñu borom ba jaayanteeg suñu borom lu ne, jaayante nag moom kax, jaayanteeg moom laj, jaayanteeg moom yeneen yu mu tudd yoo xam ne du ko feeñalal doomu aadama yi. Waaye jaayante mu jaay jaar na fa. Noon yi gën a réer te gën a am kàttan ci jamono booba la yonente bi sallallahu alayhi wasallam dajaloon. Fii ci réew mi noon yi ëpp kàttan te gën a ñàkk yërmande la Sëriñ Tuubaa dajeel. Bu amul woon benn natt lu dul dajeeg ñooñu rek mu doy sëkk jaloore. Li tax mu wuteeg bindéef yi, dafa jaar yoon woo xam ne kenn mësu caa jaar. Dafa mel ne ku fekk àll barjal boo xam ne dafa ne topp garab yi sësaloo, sa bët du sar fenn, mu déjji garab ya, maasale suuf sa, bale ko ba muy ngir moo xam ne ku ñëw mën caa jaar. Loolu la wuteeg ñi ci des. Yoon woowu mu jaar te mu yoonu tiis di yoonu naqar, la ca nekk nekkul ci yeneen yoon yi. Ba mu ca jaaree ba jeexal ko, fa mu fege keneen du fa fekk ku fa jaarul. Dafa jaayanteeg suñu borom ba jaayanteeg suñu borom lu ne, jaayante nag moom kax, jaayanteeg moom laj, jaayanteeg moom yeneen yu mu tudd yoo xam ne du ko feeñalal doomu aadama yi. Waaye jaayante mu jaay mépp dafa jar njarte loo xam ne wedam loo na ko ne tijaarati la day lan taboora, sama yaxantu ak sunu borom lëmbul lëmbul, ndax nee na talabta rasulallahi ma faaqa matlabi min Allahi rabbi war rajalam yu xayyibi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàkkul ma ci suñu borom ba sàkkul ma lu ëpp lu raw la ma bëggoon ak la ma séen woon, waaye day njort la sooyul de, maanaam la mu sàkku lépp am na ko. Kon ma ne ci njaal beenam ci ndaawam la ko suñu borom defaloon taxliya karaamatan lahu, loola karaama la. Karaama mooy loo xam ne li nit ñi dañ ko war a wut ba sonn ci, am ci ay at, ñii 40 at, ñii 30 at, ñii 20 at, ba ñu gën a néewle di 4 at lañ koy wut. Cheikh Abou Yazid Bustami nee na dara gënu la lëj la bakkan, dara gënu la jafe bakkan, dara gënu la mën a bañ bakkan. 20 atam bi maa ngi jànkoonteeg moom. Ku ñu ko dindee ci sa waxtu ndaw takrimatan ngir teral la, am nga lu doy waar. Bi yooyu yëpp setee ci moom, ñu jox ko secret bi nga xam ne moom la duñ wut, duñ ko ba mu fees. La mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Abubakar ak Umar, moo tax mu ne qad sirtu bil muxtaari kal jaarayni. Loo tax mu ne mulkul aali baaqi qadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fil qidami. Nee na nguuru aji kawe ji nga xam ne tàmbaliwul fenn te mooy suñu borom, def na ma may ka gën a rëy, ka gën a yëkkati, ku gën a kawe ci ñi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi liggéeyal ki nga xam ne ngëneelam day def ba faw. Loo tax suñu borom daf maa ñoŋal ci lépp luy wàññi nit wala luy dox digganteem ak Yàlla ca xaddim la woon la ko ma ko defaloon. Moo tax mu ne wali qaada sirran gaaba an gayrihi lmuhyi, suñu borom wammat na ba indi ci man Mbóot moo xam ne ku dul moom suñu borom mi ma ko jox umpale nga ko, ku dul Yàlla rek. Ma ne yoon wi mu jaar, yoon wi gën a tiis ci yoon yi la, ndax dañu ne ko li ngay wut de koy wut duñu la nattu nattu bu wàllu nattu yonent lañu lay nattu, te bakkan yu bari mënu koo attan. Waaye fitam wi ak dogoom ga tax na mu daal di nangu loola. Suñu borom nag soppeem dana ko tox toxal ci àdduna, dana ko tiisal, dana ko xatal ba mel ne ku mu bañ, fekk moom la gën a bëgg ci nit ñi. Dana ko jàppe lu tuuti loo xam ne bu ko keneen defoon muy ngërëmal Yàlla. Xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin. Dégg ngeen ñu ne bind na ko sax soo ba mu duggee ca gaal ga di bisub gaaw, am na jëmm joo xam ne ji ko ëmbaloon yiw la, da ko doon wax naan ko am na kilifa bu bees boo xam ne jaxasoo gul ak waa réew mi, boo ko bindoon leetar xamal ko sa mbir kon dana la waññi doo dem fii nga jëm. Kooko topp ci moom, topp ci moom, topp ci moom, di ko ko wax ak a waxaat, topp ci moom di ko soññ ba mu am kersa ci moom. Nee bi ma téyee xalima bi sëpp ko ci daal ba tàmbali bind, nee la kaddu suñu borom tabaraka wa taala jóge asamaan ne xam ci sama kaw. Nee na ma boole tiit ak njàqare ak gàcce. Suñu borom ne ma ndax da nga jàngat sa aajo mel ni mi def mu ñu bind ne yow wàcc ma fi. Mu daal di fàttali yonent Yàlla Yuusufa alayhi salaatu wasalaam ba mu duggee ca kaso ga, ñam fa nekkandoon ba ca kenn génnee te mu ne ko boo demee ca buur ba na nga mu fa tudd, fekk daf daan def lu waay gént mu nettali la ko, daf fee xajul. Suñu borom nattu ko ndax buur ba muy yëglu boppam ngir di ko xamal ne nit ku doy waar ku demee nii demee nii ngi ci kaso bi, dañ ko tooñ ngir mu génne ko te bañ a walbati aajum yëpp jëmee ci suñu borom. Suñu borom natt ko mu am fa juróom-ñaari at. Kon ñi jege suñu borom ñëpp, muy yonent yi, muy kummalul awliya yi, suñu borom du dañ di leen jàjji. Ba yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi gën a yaru ci mbindeef yi, gën a xam Yàlla ci mbindeef yi, am naag suñu borom yu mel noonu, te fokk na moom mooy ki gën a mat ci mbindeef yi. Ndax bi nga xamee ne Ibrahima nee na suñu borom rabbi arini kayfa tuhyil mawta, suñu borom wan ma ni ngay dekkale ñu dee ñi. Muusa ne arini anzur ilayka, suñu borom wan ma sa jëmm ma gis la. Nooxin ne rabbi innani min ahlika wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimina. Ñun ñëpp suñu borom jàjji leen. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom bi nga xamee ne Muusa dafa laaj gis boromam, moom nag bu mu demee ba ca xadratul quds, ba ca pays bu sell ba, suñu borom ne ko xoolal, mu kersawu réel suñu borom màggal ko ba ñemewu la xool, mu sëgg ngir kersa gu bari. Mat googu mu mat moo am ñu ko doon, ndax awliya yi ku mën awliya yi dafa am ñu ci ñoom ñuy doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba doon ci moom loo xam ne day jéggi dayo, day daal di indi xel ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne law isdaada Isa yaqinan la masha ala al-ma'i. Isa bu dolliku woon ak wóolu tuuti rek dana jaar ci kaw ndox mi, te nu gis ay waliyu di jaar ci kaw ndox mi, te ñu ne Isa bu dolliku woon bu wóolu lay jaar ci kaw ndox mi. Loolu lu ko waral, loolu maqaamam
Yéen a ngi ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye Taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
ñooñu dañ koo donn ci moom. Dañ ko doon ci moom. Lan mooy Isa law isdaada yaqinan? Loolu sax bokkul ci lu tax a jóg, nan ko gàttal. Léegi bi nga xamee ne sunu boroom dafa dul bàyyil dara soppeem yi, ndax dafa dul nangu ñu walbatiku aw yoonam du toll ne bën bënu pusa, du nangu ñu geesu dara wala ñu rob dara wala ñu xool dara lu dul suñu borom lu toll ne bën bënu pusa. Moo tax lu tuuti buñ ko defee mu réyal ko ba jàjji leen ca ba rusloo leen. Mu ni noonu la ko defee bi nga xamee ne am na béréb boo xam ne ci maayam ba kilifa daf ko faa fekk, Boo xam ne ku amoon aw yiw ci moom la, am soppib sëriñ bi boo xam ne ba muy dem xamal na ko ne fa la Sëriñ Tuubaa nekk, boo demee ne nga ma ko nuyul. Ba nga xamee ne kilifa ga ñëw na te di nasaraan di tubaab, ba mu wàccee ci réew ma njëkku la laajte lu dul fa sëñ ba nekk, moom la njëkk a nuyu. Bi dikkee ba jub ko, Sëñ Tuubaa it xam ne yiw wum ko ëmbal, bu mu tàllalee loxoom di ko nuyu, ba muy bëgg a tàllal loxoom, kaddu googu dal di jógee fi fa mu jógee woon dalati ci kawam. Nee na ma dal di mel ne ku ñu dindi xelam, ku ñu muur xelam, xamatuma dara, ma bëmax loxoom bëmax boo xam ne dellu na gannaaw. Nee na mu taxaw lu yàgg di xalaat, nee na waaye soppikuwul sax, dal di wàññi ko dem. Nee na bi ñu demee nag gannaaw gi ñu may ma ndigalal ma mën a dem ci moom. Nee na ma demee xamal ko ne ko li ma def kat defuma ko ngir bañ la wala ngir toroxal la, maanaam rek ndigal la ci amoon loo xam ne ñooñu waruñu koo jege, innamal mushrikuuna najasun la ko xitaab ba wax. Naka noonu la jëfe woon itam ci bi mu jëfandikoo loolu ñu tuddee jën, raxasoo na lépp luy setal, waaye bi mu fekkee xamee xalima gi bëgg a bind, noonu la kàddu googu dikkee. Wa minhum allazina yu'zuna nabiyya lañ ko wax. Naka noonu gis nga béréb ba nga xamee ne dafa toogoon lu yàgg ba nga xam ne béréb bi xaw na koo sàppi ba xolam xaw a tawat tuuti rek, suñu borom dal di yebal ci ay mellantaan loo xam ne kenn xamul nu mu toll, ñëpp ñu samandoo ko, di ko mat, di ko mat, di ko mat, di ko lor lor boo xam ne mu dal di xam ne lii kat ci man la jóge. Mu dal ndax wa in yamsaska Allahu bi durrin falaa kaashifa lahu illaa huwa, itam wa ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Mu dal di dellu ci boromam, suñ boromam dal di koy tàggalee yooyu ko doon mat. Loolu bu xam bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa def na ko, muy tiis yiñ ko teg, mu muñ ko gën jaarate ci muñ, suñ borom jox ko mu doyloo Yàlla, doyloo koo xam ne soxlawul dara, xelam du xalaat dara leneen du dul Yàlla. Mu wóolu Yàlla wóolu koo xam ne buñ taaloon safara ba gën a yànj jëmee ko ca, moo ñu jëmee ko ci fu dara nekkul la yemale kepp. Mu doyloo Yàlla, doyloo gi mu ko doyloo, wóolu gi mu ko wóolu, wéttali ko gi mu ko wéttaloo, tax nga xam ne bu mbooleem mbindeef yépp dajaloo woon wër ko, ñépp di yuuxu, ñiy tëgg, di def coow bu gën a bari, ak ñu bàyyi lay male, mu bañ a gis kenn lay male. Bu adduna bépp walbatiku woon ànd ak moom, lu mu bëgg ñu defal ko, lu mu wax ñu def, moo mu bañ a gis kenn lay male, ndax doyloo Yàlla ak àgg ci Yàlla rek. Naka noonu yoon woowu mu jaar bi nga xamee ne mooy yoonu tarbiya di yoonu tarqiya, mu matale yépp, jóge ci yoonu taalim dem ci ñaari yoon yooyu, boole leen, sàkk ay kàngam yoo xam ne kenn ku mu ci yar ba nga mat, mu ber la nga dem ci béréb. Boo demee itam tàmbali noonu, noonu la bëggee woon muy wéy ba waa réew mépp mel noonu. Nga xam ne xam le ne lan moo yoonu tarbiya, lan moo di taalibe. Taalibe mooy koo xam ne kii fab na boppam jox Yàlla. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Ndax ñooy ñi jaar yoonu saaba yi, suñu borom dafa jënd ci ñoom seen ñaq, seen deret, seen alal, seen bakkan. Nga xam ne taalibe kon du moom dara, léppam mu ngi aju ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi mooy yoonu Yàlla, mooy caabi ji nga xam ne moo koy ubbil yoonu Yàlla. Kon nag nit dana takkoo dara, takkoo dara ba waxtu woo gisee nit ki rek sa xel dem ca loolee mu takkoo. Mooy man aksara min shay'in urifa bihi. Nit dana am lëf, am ko am koo xam ne waxtu wu ko gisee rek xel dem ci loola. Nit masalan tey mën naa neex baat, neex baat, neex baat ba nga xam ne foo ko gisee rek sa xel day daal dem ci jàng. Nit mën naa bari xaalis, bari xaalis ba nga xam ne waxtu woo ko gisee rek dafa mel ni xaalis ngay gis. Naka noonu kon nit ki nga xam ne moom moo lay won Yàlla, nga xam ne fu mu toll Yàlla la lay won, di la teqale lépp loo xam ne daf lay teqaleeg Yàlla, teg Yàlla ci sa kanam ba nga xam ne da ngay dem ba àgg ci yaqiinu mushahada, foo ko gisee rek sa xel day dem ci Yàlla, da nga koy jaxase ak Yàlla, dootoo ko xàmmee ak Yàlla. Loolu moo tax nga xam ne kon ndigalam mooy ndigalal Yàlla, lu mu la wax Yàlla ko wax. Di Sëñ Tuubaa ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaan allahi, suñu borom fab na ak dundam ak sama dund jaxase ko muy leer na ma dugg ci àjjana ji nga xam ne Mooy jëmmi suñu borom, moo boo ko xoolee Yàlla rek ngay gis, boo ko wanee gannaaw Yàlla nga woon gannaaw, boo ko bañee Yàlla nga bañ, boo ko bëggee Yàlla nga bëgg. Loolu nga xam ne nit ki dafa dem ba jaxasoo boromam, jaxasoo boo xam ne làq na ilmul yaqin ak xaqul yaqin ak aynul yaqin, dem ba àgg ci fanaaw, dem ba weesu fanaaw, dem ci tamkin, nga xam ne day dellu si ba mën a jaxasoo nit ñi, di wax ak ñoom, di dégg li ñuy dégg, di gis li ñuy gis. Gannaaw ba nga xamee ne dem nga ba yemale safara ak ndox mu set, dem nga ba yemale kaani ak suukar, dem nga ba nga xam ne xam ne woo dara, suukar dootu saf ci yow, kaani dootu saf ci yow, dara dootu saf ci yow. Nga dem ba weesu loolu, tàmm Yàlla ba mel ne ku si juddoo màgg ci ba miin pays ba nga xam ne waxtu wu su géetee loolu def day mel ne waxtu nga su jootoo, ni ngay teewloo Yàlla ci booy julli, noonu ngay teewloo Yàlla ci booy lekk, ni ngay teewloo Yàlla ci jaamu ga nga xam ne ci nga gën a jegee sa borom, noonu nga koy teewloo ci fa nga xam ne nit ñi fa la gën a fàttee Yàlla. Nga xam ne ku la gis day mel ne gis na Yàlla, koo gërëm Yàlla gërëm na ko, koo mere Yàlla mere ko, sa lépp mooy Yàlla, sa Yàlla mooy sa lépp. Yàlla dogal beneen jamono.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon yéen ñi nga xam ne yéen doon topp conférence boobu sëñ Sam doon def si buntu kër Asayx Cheikh Abdoul Ahad Mbacké 1988 di màggal gu mag gi, conférence boobu la fi sëñ Sam Mbaye doon def.
Yéen a ngi ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta Seexul Xadim Touba.
waxtaan wi jeexee. Kon bëgg leen see dolli conférence boo xam ne mi ngi ko defaat tamit 1989 si buntu kër Cheikh Abdoul Khadar Mbacké. Nga xam ne sëñ Sam moom njaboot Sëñ Tuubaa gépp moom noonu rek leen daan toppee rek, leen liggéeyal ak liggéey seen waajur wa Asayx Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Kon kooku leen doon jot li kaset bi mooy ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Mbaye, nu gën koo xam si Serigne Khadim Mbaye Touba Darou Minam, soppe Sëñ Sam Mbaye. Képp ko xam ne itti woon kaset bi wala yeneen yi mel ni moom, mën ngaa woote si numéro bi 978 79 wala 599 64 11, 978 79 wala 599 64 11. Aouzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Yéen waykat yi noppi leen ni xiim, man maa fi war a marsiyal mbaru sayxul xadim. Xaala say xadimu rasul, fas na ma marsiyal mbaru xaadimu rasul. Ñaan naa Yàlla ak daam ak rasul, lépp lu ma wax muy lu jub boo leeg rafetal. Yow sayxu Ahmadu Bamba Mbay, kenn waru laa man si tollu Sëriñ Sàmbay. May giseeti ku leer a mel ni jant, mu waxee ba jóg ñëpp di cant. Sëriñ Sàmbay jàmbaar islaami, lu mu wax kenn du xiili xaalaaka laam-laami. Wax ju leer dëgg booleeg wér, moo tax duniyaa xam fi yaram wér. Xam la Yàlla ak yeneen bi ak xaadimu rasul, moo dim xëym ak ngontam ba xam wusul. Sëriñ Sam toolu islaam baa ngi booy, boo yeexee ñun julliti kat na ni wooy. Sëriñ Sam yaay ndox mi suuxat xoli, man yaa ma jële ci baaleeg taxawaaloo foyi. Doktoori xol yow la ko Yàlla jox bu wér, ngir yaa faj sama ragi xol, sant la moo ma war. Woyofal xaduna si moom lu raw laa fa yoo, taw naaj guddeeg bëccëg nga woon wuyoo. Ahmadu màggal borom xam-xam bu ko jëfee, xanaa xamoo mooy màggal borom aras bul ko kafe. Moo tax sa ñeetuma noppalu, dama koy wër ba njaambur, di dajale porteleem xak kasetam di riima ko jur. Boole xëy xaggoon toog si toolam, boole bayu joor, gudd fan xaaju ji faju yaram wér, ñaan naa ko buur. Jàmbaari jàmbaar ja dem na wallaahi, lislaam ji wéet na, aji naankat yi mar nañ ngir ndox ma dey na. Fu ñuy giseeti kuy beral sew sew ya ci waxi gaa yu baax yi ak pas-pas ya. Diine jàng koy geloo ko jooyu, ku ko jublu woon te musta xëy du mooyu. Almaru maa man ahabba, lii rekk ma si tënk sa ma fasa ba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi jégalu kàddu yooyu nu si dugal, nu ngi koy jégalu bu baax a baax a baax a baax, waaye ak cofeel ak xër ak yàgg xeñtu ay mbiram rek moo nu si xirtal si loolu. Kon ba leen a jot li conférence boo xam ne Sëñ Sam mi ngi ko defee woon bunu kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, bunu kër Cheikh Abdoul Khadar Mbacké 1989. Bii njëkk a jàll léegi mooy 88, bii na saftal léegi mooy 89. Xam naa ne sax du si jeex, waaye nu ngi koy jéggul si dagg-dagg boobu nga xam ne dina am si biir, ndax kase bi li des bëreetul. Waaye lu si mën a xew rek ak ku ko ittewoo rek mën ngaa war si 978 79 wala 599 64 11.
Kon noo ngi siyaare soppe Sëriñ Samba yëpp, sa ko diglu nga ñaanal Sëriñ Samba Yàlla yokk ay leeram sa barsaqi Seydina wa Mawlana Muhammadin annabi limi wa alayhi wa sahbihi wa sallama tasliman, yokk fa ay leeram ak garaatam, boole ko sa mbooloo ma nga xam ne nooy dar ëllëg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sa gën a suñu borom boole ko sa borom xam-xam yi gën a kawe sa yowmal xiyaam, nga xam ni moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam di puukarewoo si morom yonente mi ak Cheikh Ahmadou Bamba ak yëpp gaa yu baax rek, ndax jóor na fi leer goo xam ne baawal na fi géej goo xam ne dootul fer ba mukk ba mukk. Mi ngi fi néew fi, mi ngi fi néew fi. Ki ko dégg nag mooy xam li ñu si wax. Mi ngi Sëriñ Sam, mi ngi fi nekku fi, jëmam néewuti fi, waaye njariñam ak ay waxam mi ngi fi jariñ ba léegi. Mi ngi defar ay nit ni àgg fa Yàlla ba léegi, sa jëmm nekkatu fi. Kon bu leen waxee laa ne Seydina Xadir ba léegi am na ay ruu yoo ay wàllu yoo xam Seydina Xadir moo leen di tërbiya, di leen tërbiya, di leen àggale suñu borom tabaraka wa taala. Kon Sëriñ Sam ay kasetam tamit mi ngi fi des di tërbiya képp koo xam nar ngaa jariñu rek, sa di ko diglu, sa di ko topp, sa di ko jéem a jëfee, donte mën ko jéem nga di ko jéem sax, ak diggante ba koy diglu di am yéene su ma jógee li ma wax naa ko jéem a def rek. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala bindal na sa tuyaabu joo xam ni boo liggéey doo ko réccu. Kon ngeen jéggal ma si njuumte yi ak yàq yi ak si erreur yi na si biir. Seen xarit, seen soppe, seenub taalibe, seenub dong, seen rakk, c'est Ahmadou Bamba Mbaye Touba Darou Minam, soppe Sëriñ Sambay moo fi doon jéemantu, ngeen jéggal ko donga buy dal baala. Kon Sëriñ Sam màggal 89 buñ ko si Abdou Khadir Mbacke, ana loo si indi? Bismillah. Yéen a ngi ànd ak waa daayira Ahibaay Sëriñ Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.